Auzubillahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi la ñu nuyu di am mbégte saa su ne fii ci Baatu Xol bi, Dakar Live TV. Seen émission gëstu ñëwati na comme ni ñu amee habitude di ko def saa su nekk, di waxtaanee xam-xam, waaye tamit mën a guider ñi nga xam ne dañoo réer te xamul fan la ñuy teg seen tànk, waaye di fi dalal borom xam-xam yi, ñi nga xam ne suñu borom da la am lu mu leen may te ñu bëgg ko jagleel jaamu Yàlla yi. Tey nag dañoo doxantu ba Yoof ci wutu kër sëriñ bi, ki nga xam ne moo nekk xalifa bu Laayeen. Ñu ñëw nag jàkkaarloo koo xam ne ab doomu Touba la, waaye tamit nekk doomu réew mi, Sëriñ Mbacke Fall borom baax. Kooku ko xam tamit dégg nga ko ci wàllum ñaan. Dama koy bàyyi rek mu nuyoo, su ko defee ñu yaatal suñu waxtaan. Sëriñ bi Fall, maa ngi lay siyaar.
Ñoo ngi dolli siyaar bu baax a baax.
Macha Allah. Xam nga bàyyi la nga nuyu sénégalais yi.
Bismillah, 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 bismillah.
Macha Allah, macha Allah. Ginnaaw ba nga nuyoo li nga xam ne mooy sénégalais yi, sëñ bi, comme ni ma ko waxee samay njëlbéen wax rek, kenn du waxati kat mooy sëriñ bi Fall borom baax. Wala lan moo waral ñu naan borom baax rek?
Waaw, borom baax de tur la boo xamante bi nii maanaam ku naan Demba Xarañ Loo bu Moodu.
Bu Moodu, ok.
Moo ma ko tuddee. Maanaam dañoo yàgg a toog, ma ànd ak sama yenn xarit yu ci bëri ndeysaan. Léegi nag moom ci nim gis ñu koy dunde ak ni koy doxale, moom la daal siiwal daal borom baax gi, borom baax gi, ba nga xamante nii ndeysaan dëkk bépp sëñ Mbacke Fall borom baax rek la ñuy wax.
Macha Allah.
Waaw, loolu moom ci Demba la jóge. Moom sax su ko déggee dina xam ni lii maanaam moom moom ko tuddee.
Moo la dippee baax boobu ci ca baax ak ci sa ñaan moo tax xam naa mu dippee la sëriñ Mbacke borom baax. Sëñ bi borom baax, gis nañ ne yaa ngi ñaan. Lan moo la booleeg ñaan?
Waaw, ñaan moom li ma booleeg moom, dama am sama waajur muy sëriñ Modou May Fall. Mooy sama baay, moom jur sa Touba. Maanaam sëñ Modou May Fall moom nag moom moo doonoon jàmbaar lool ci wàllu wépp nag, ci wàllu ñaan. Nga xam ne daanaka kilifa yu mag yu ci bëri moo leen defali ñaan ba ci wàllu nguur yeeg te président yëpp. Maanaam yàgg nañ koo booleeg ay président yoo xamante bi nii maanaam moom moo leen di defal ay wàllu ñaan, moom sëñ Modou May Fall ci yu bëree bëri bëri. Lay wàdd moom ko wax xamoon la bu baax a baax a baax a baax a baax.
Sa waajur bu góor.
Waaw, sama waajur bu góor.
Macha Allah.
Waaw.
Loolu am na solo.
Maanaam daal loolu daal moom moo ma booleeg ñaan, waaye nag di jàppal ne nag gëstu jiw ma fenn, tooguma ci keppaar ak kenn naan ko dama fay wut dara. Lépp nag ci kër sëñ Modou May Fall laa ko gëstu.
Sa kër waajur bu góor.
Waaw, sama kër waajur, waaw. Lépp fa laa ko xamee.
Macha Allah.
Waaw, ci wàllu ñaan, ci wàllu gëstu, ci wàllu daal defal loo xamante bi ni koo ko defal mu kontaan.
Mu kontaan.
Waaw, ci kër sëñ Modou May Fall laa ko gëstu.
Macha Allah. Nga doon lu ñaan si sa waajur, waaye ba woo benn yoon topp sa waajur mu jàngal la xam-xam bi ba foo romb dañ naan cëm kii kat doomu sëñ bi Fall la. Sëñ bi, da ngay ñaan te ñuy ñaan Sénégal bëri na, mais yow si sa ñaan ci lan nga ko gën a concentré? Nit ñi bokk lan lañ la gën a xamee ci ñaan?
Waaw, nit ñi moom liñ ma gën a xamee maanaam ci ñaan, damay fexe ba nga xamante ni nit ki man bala ma laa ñaanal dama lay xool say mbir ba pare.
Macha Allah.
Ba nga xamante ni dinaa xam kii kat fan laa koy jaar, kii kat lan moo ko téye wala lan moo teree mbiram dox wala lan moo ko bloqué. Su ko defee su ma ko xoolee ba xam ko, léegi nag jublu nag ci loolu nag pour ñaanal la. Man nag su may ñaan moom dama koy jox sama temps, dama koy jox àq ba nga xamante ni tey jii nii ki may ñaanal bis bu demee ba toog dina xam ne kat kii de lim ma defal nii wax dëgg fa Yàlla sant naa ci.
Macha Allah.
Waaye du ma jëlandoo ñu bëri ñoo xamante ni tey jii këlalee subalee, loolu moom xalaatuma ko def sama.
Comme médecin bi ni mu koy defee noonu nga koy defee.
Waaw, noonu laa koy defee, maanaam ci lu leer laa koy teg.
Macha Allah, macha Allah. Léegi sëriñ bi, ñu wax nag ci wàllu ñaan, parce que feebar yi bëri na, ñu tàmbali ñu xam sëriñ bi tamit su fekkee ne yooyu yëpp da nga ciy yëngatu, ñu xam comme ñuy seetaan bàyyi xel xam ne sëriñ bi lii lay def. Sëriñ bi, nit bëgg am doom mënul am doom, ëmb bi di taxaw saa su nekk.
Waaw, boobu de moom yor naa ci secret boo xamante bi nii meew lay àndal.
Meew lay àndal.
Meew lay àndal. Secret bi bis bu ma la ko defalee ba pare, su la Yàlla dogalee nag ba nga gis wàllum mbaax ba pare, maanaam nga war a yàgg sa jëkkër ngeen war a ànd jour boobu noonu, suñ la ko defalee maanaam ba nga naan ko ci kàttanu suñ borom, tëdd bu njëkk boobu noonu di nga am doom, dina taxaw, sa doom ji dina ñëw ci jàmm.
Macha Allah.
Incha Allah taala.
Léegi bu dee ku góor ki nag?
Boobu moom wax dëgg fa Yàlla, defal naa ko ñetti nit ñoo xamante bi nii maanaam ñii ngi ci dëkk bi di doxantu.
Te am nañ doom.
Ñoom ak seeni doom.
Ah, macha Allah.
Barke Seexul Xadiim.
Loolu am na solo. Léegi bu dee ku góor ki, ki nga xam ne moom feebar bi du ku jigéen ki waaye ku góor ki la, dafa tële.
Waaw, su fekkee ku góor ki nag moom ñaar moo ciy nekk. Su fekkee maanaam dafa doon koo xamante bi nii dafa am rab, dinaa ko mën a faj ba loolu deñ.
Su fekkee nag dafa doon loo xamante ni nag da ko judduwaale, loolu moom mënuma koo faj.
Ok, moom daal loolu ku ko dab, mbir mi su la dabee Mën nga ko faj.
Waaw. Su la dabee moom mën naa ko faj moom facilement. te nu gën a Gaawee.
Loolu am na solo. Am na solo, am na solo. Sëriñ bi, dañoo nekk ci réew moo xam ne nit ñi dañuy liggéey, mais léegi fu mu ne nii ñu baax ñoo yàq ñu bon, ndax dañuy gis ay sëriñ yoo xam ne dañuy jóg, nit dem si ñoom pour que rek ñu yàqal nit ki ci place ba mu nekk. Sëñ bi, est-ce que tamit loolu da nga ciy yëngatu, koo xam ne dafa nekk ci place ñu koy buntu xatal waaye di ko liggéey muy dellu ginnaaw rek?
Waaw, loolu de moom yor naa ci tamit benn secret boo xamante ni tey jii nii, maanaam bis bu ma la ko defalee, soo ko defee ci biir place ba ngay liggéeyee, feeg neexul doo fa jóge, ak ku la fa mën a xatal ak ku mën a doon ci àddina, feeg neexul doo fa jóge.
Macha Allah.
Loolu sax maanaam moo nekk.
Ah, moo nekk ci leket gi.
Waaw kay, moo nekk ci biir leket gi.
Ah, téere la quoi.
su ma la ko fa Defalee, feeg neexul doo fa jóge, wallaahi.
Da nga koy takk wala da nga ko def ci bureau bi?
Maanaam da nga koy def foo xamante bi ni rek am na làqatu daal, maanaam ba nga xamante bi ni kenn du la ci mën a indil benn jafe-jafe.
Macha Allah.
Waaye soo ko xasee ba def rek, feeg neexu la doo fa jógee.
Fekk neexu la daal.
Wallaahi xasim, barke Serigne Touba.
Macha Allah. Léegi ñi nga xam ne tamit dañuy bëgg bayre, rawatina ñi nga xam ne ñooy nitu showbiz yi wala ñi nga xam ne ñooy politiciens yi, wala kenn koo xam ne bëgg na bayre ci li muy def si njaayam.
Waaw, su fekkee bayre dama cee yor maanaam ay façon façon. Bayre pour wàllu njaay, bayre pour wàllu showbiz, pour que nit ñi dikkal la, wuy si la, wala ngay def maanaam nga war a tëgg fenn nga bëgg mu fees. Yooyu noonu yëpp bayre yi daa bokk te wuute daal.
Bokkul, waaw.
Waaw kay, benn bi su fekkee bayre koo xamante ni da ngaa fas yéene nit ñi di la dégg maanaam chaque jour. Maanaam man su ma koy defar ci ginaar laa koy defaree, ginaar gu weex.
Ginaar gu weex.
Laay rey, fanaanal ko ci benn pax bu xorondong. Su ma ko fanaanalee ba xëy suba, ci laa koy booleel nag li ma koy def. Su ma ko defee ba pare, yow ci laa la koy jox. Ba daa am loo xam ne faaw nga kote ko.
Kote ko, dëgg.
Ok, comprendre nga. Léegi nag day ànd ak suy na li naasi ak suy na li la si na kafaro, suy na li naasi bayra jigéen ñi, suy na li la si na kafaro bayra góor ñi.
Bayra góor.
Moom lay àndal, ma boole lépp jaxase ko jox la ko ci kàttanu suñu borom, ñëpp lay dégg. Su fekkee nag bayre pour wàllu maanaam yow da ngay tëgg fenn nga bëgg mu fees. Am naa ci benn sunguf boo xamante mi ngi noonu ci mbuus googu noonu. Léegi maanaam kii lay àndal, maanaam sànqal lay àndal. Su ma ko defee maanaam balaa nit ñaay ñëw rek, yow da nga ko fay wis.
Wis ko, waaw.
Soo ko fa xasee ba wis rek maanaam saye, waaw, nit ñi dinañ fa fees dell. Su fekkee nag pour bayre pour wàllu njaay, Da ngaa yor dara di ko jaay.
Njaay waay.
Am naa benn secret boo xam ne su ma la ko bindalee mi ngi ànd ak ñàppantaan lay àndal, xaaxaam.
Xaaxaam, waaw.
Waaw, xaaxaam boobu lay àndal. Su ma la ci defalee li ma la ci defalee bari, benn bi da nga koy takk ci biir place bi, bi ci des saa boo xëyee da nga koy wis ci biir ak ci biti. Waaye nit ñi nii la ñuy ñëwee, ñàpp lan lay def.
Macha Allah. Ñetti façon bayre yooyu yëpp yaa ngi ko yor te gaa yaa ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. Waaye sëriñ bi, muy jigéen di góor, nga bëgg benn affaire, waaye saa su ne rab bi day taxaw yàqal la ko, nga bëgg jëkkër wala nga bëgg liggéey, est-ce que loolu sëñ bi tamit da nga ciy am ñaan koo xam ne dafa am àndandoor daal?
Waaw, loolu tamit mën nañ koo def bu baax a baax a baax. Koo xamante ni tey jii nii dafa am lu nekk ci yow loo xamante ni daf lay yàqal, waaye nag suñ ko xamee dinañ xam ci ban côté la ñuy jaar pour que jëm laa dindil loolu.
pour ñaf
Muy rab la, muy seytaane la, muy liggéey la, ak lu mu ci mën a doon, maanaam ma ci biir fànn yooyu rek den la ci mën a jàppale moom ba suñ borom dimbali.
Léegi suñu waxtaan dañuy tukki dem ci diaspora bi, parce que Serigne Mbacke borom ñaankat la, te tey jii nii sens bi ñu am nit ñi ngi koy bàyyi xel, day baax tamit ñu xamale ko bu baax a baax. Serigne bi, ñu nekk bitim réew dañuy bëgg ñaan waaye duñu am fu ñu ñaanee. Da ngay gis koo xam ne day nekk bitim réew, nekk ci ay tolof tolof wala bëgg am kayit ñëw si réewam Sénégal, mais saa su nekk sëriñ dóorkat yi nekk, ñenn ñi laay wax, dañ koy dóor ba du xamati fan lay dem. Sëñ bi, wàllum kayit, ku nekk bitim réew bëgg ko, da nga ciy dox?
Waaw, dama ci dox, maanaam ci benn côté, maanaam man moom Yàlla daf ma dimbali. Lii di wàllu xaalis tiitalu ma. Ba pare tamit maanaam du tax ma jàpp ci nit wala ma bàyyi ci nit. Benn, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi nekkaat ci yeneen business sax yoo xamante ni du ñaan. Comprendre nga fa nga waxee bu baax a baax. Nga xam ne tey jii nii lii moom gëm naa ne man li ma ci gën a nekk mooy dimbali ci ay doomu aadama.
Macha Allah.
Yaa ngi dégg? Waaye tey jii nii ñooñu nga wax noonu dañ may kalaameeg ñoom man ba ma sonn man. Man rek laa la wax ni damay jot nit nga may woo di ma kalaameeg sëñ bi yeneen sëriñ. Waaye nag nañ jàpp ne lu waay def sa bopp képp nga koy def. Lu waay def ci yooyu sëriñ, jël xaalisu nit mu lay woo doo ko wuyu. Loolu dañ ma koy kalaamee ba sonn. Waaw. Nit jox la xaalisam te ñaanaloo ko, dañ ma koy kalaamee ba sonn. Waaye nag nañ jàpp ni seen bopp képp lañ koy def. Te tamit La boo denc maanaam sa yëf képp la, waaye ëllëg yow ma xëyam maanaam xalaa kulli xaalin loolu dañ la koy fay.
Koroog yomal xiyaam.
Waaw, balaa waaja buuse fenn loolu dina la ko fay. Su demee nag ba fay ba jeexal, sañ borom day jël ay jëfam yu baax yow di la ko fay. Su fekkee da ngaa yor benn jëf boo xamante ni bu bon la, sañ borom moom da koy jël moom noonu mu koy teg.
Macha allah.
Waaw, kon yaakaar naa du pertement.
Du pertement, dëgg la.
Kay def lu bon kay moom lay pertement moom.
Pertement dafa bëri ci internet bi.
Waaw, waaye nag ci wàllu ñaan boobu noonu pour wàllu këyit, yor nañ ci ñaan yoo xamante ni ci kàttanu suñ borom kun ko jox, maanaam te nga jox ñu turu ña nga xamante ni ñoom ñooy toppatoo dossier yooyu noonu, insha allahu taala léegi ñu tegal la ko ci kaw taabal ji.
Dossier boobu loolu am na solo.
Waaw.
Te à distance lay doon daal.
Waaw, ca à distance lay doon, dañ lay jox ñaani teew nag suñ la yónnee yi nga war a sangoo ak yi nga war a def. Ñun am nañ diggante boo xamante ni ci diggante ay côté ma timismaa gi dinañ jël ñi nga xamante ni dañuy ñaanloo ñépp, dañu am fu leen ñuy dugal di leen ñaanal tamit ci boobu côté maanaam.
Ok. Ok.
Waaw, loolu tamit duñ ko bàyyi benn yoon incha allah.
Am na solo. Ki nekk ci réew mi bëgg a tukki waaye saa yu lijjantee affaire bi taxaw, kooku loolu am nga ci solution tamit.
Waaw, côté boobu tamit mën nañoo xool ba xam lan moo ko gàllankoor. Suñ xamee li ko gàllankoor, su waree dem, su demam jotee dinañ ni ko sa dem jot na, su demam jotut tamit dinañ ko wax ni ko sa dem jotut incha allah.
Macha allah. Sëriñ bi, dëkk bi dafa toll foo xam ne nit ñi dañuy liggéeyante, ñu baal ma ci terme bi, mbiru dëmm sax la ko nit ñi tuddee, ndax loolu mbiru dëmm la. Ex am nga ci saafara goo xam ne bu ñu la ko defaree ala kuli àll lu waaye def day këppuwaat ci kawam.
Waaw, ca nam gën a gaawe.
Ala bagage bi nu muy mel loolu?
Bagage baa ngi nii, xoola bant bii nii, bant bii nii ci la xaara ak bii nii.
Lii lan la?
Tey jii nii bant bii nii ci paxu néew lay génne, maanaam dañuy gas paxu néew di gas di gas bala ñu faa denc néew ba daj ab reen ci digg bi.
Ok. Waaw.
Reen boobu noonu suñ ko dajee moom la ñuy jël dagg ko.
Dagg ko.
Suñ ko daggee nag comme ça téere bi lañ koy bala ñu ko def nag am na ñaan buñ ci def. Suñ ko xasee ba def darajey Seyduna Muhammad, soo ko takkee nit mënu laa liggéey ba mu jàpp la. Wallahi azim, doomu aadama mënu laa liggéey ba mu jàpp la. Su la neexee bul wuteeti benn gàllaaj, benn nit mënu laa liggéey ba mu jàpp la.
Macha allah.
Man mii ngay wax ak yow nii ñaar laa ci takk fii nii parce que wóoluwuma kenn.
Waaw waaw. Wax nga dëgg de, gars yi dañuy dóor ay xeer muy dal de.
Waaw, dañuy dóor bu baax a baax, bàyyiwun kenn.
Bu baax, surtout yéen sax seen biir.
Waaw, bàyyiwun kenn, ñaar laa ci takk.
Waaye kenn waaw.
Ay giñ naa ci doole Sëñ Tuubaa nit mënu laa liggéey ba mu jàpp la.
Macha allah.
Wallahi xasim, ci biir paxum bàmmeel lañ koy jëlee bant bi.
Ah, kon gars yi dañu contact. Dañ koy jëlee ci ku koo xam ne dañ ko gasal après reen bi foofu lay nekk.
Waaw, dañ koo gasal bala ñu ko faa denc, maanaam reen boobu noonu di nekk ci digg moom la ñu dagg.
Waaw. Waaw.
Lii lépp moom la,
Mais nag na leer, na nga leer li nga leeral am na solo.
lii lépp moom de.
Du reen ba kese, dafa am ay ñaan balaa yeneen sëriñ yi maa mën di jéem.
Maanaam dafa am loo xamante ni saar sax moom nga ci booleeg moom, soo ko booleeg moom maanaam ci nga koy def pour soog koo mën a joxe.
Def. Macha allah, macha allah.
Waaye nag lu wér a wér a wér la moom.
Sama caméraman jëlal ma reen bi, gars yi xam ne sëriñ bi Fall lii lay jox ñi nga xam ne gars yi dañuy jéem a def lu bon.
Waaw waaw, nit mënu laa liggéey kay ba mu jàpp la moom.
Macha allah, macha allah.
Wallahi xasim, lii kay moom jaral na ma garanté la maanaam fu ma neex. Barke Seexul Xaddim.
Loolu am na solo, loolu am na solo. Léegi beneen kaaraange gi, parce que dëkk bi dafa rëb, da ngay génn ñu dóor la këf sa alal wala ñu jam la, sécurité amu ci. Tul boo xam ne du la tëj. Sëñ bi da ngay defar yooyu.
Tul boo xamante bi nii maanaam
Du tëj say affaire nag, mun nga ko takk mais du tëj say buntu.
du de affaire.
Waaw, parce que am na tul yoo xam ne day tëj buntu nit ki. Da ngay am tul yoo xam ne mun nga ko takk mais du la yàqal dara sa àdduna.
Waaw, léegi nag su fekkee tul boobu nag moom yoruma ko fi mu toll nii nii nii, mais nag am na ay jamono ci ginnaaw yoroon naa tul boo xamante bi nii balu fital sax du la dugg.
Waay waaw, parce que yooyu am na.
Boobu moom demoon nañ ba maag ay kilifa sax yoo xamante bi ne ñu tesee ko Touba, tesee ko Daara Jolof, dara kiiwut, mais saa buñ ñëwee Dakar mu daal di toj, saa buñ ko dóoree Dakar mu daal di toj, mu daal di toj.
Tul bi saa ñu ko indee Dakar buñ ko dóoree
Suñ ko dóoree bal bi day tàkk, mais feneen fuñ ko dóor lu dul Dakar du tàkk. Lii moom dund naa ko te maa ngi ak secret boobu noonu.
du rabu Dakar bi.
Waaye tamit li tax nag maanaam bëggatuma cee, sawaruma ci pour liggéey, bëgguma cee jël maanaam xaalisu nit ba pare.
Waaw, risque.
Léegi nag moom mu dem far Yàlla dogal loolu baaxut, moo tax léegi defatuma ko daal.
Parce que yow tul bi boo génnee au dehors de Dakar day dox.
Su barke Serigne Touba ku ma koy jëfalanteel kay su la neexee ñu génn ba Dakar mu dóor ko sëñ bi mu ne kakk lay def.
Moom daal Dakar la dul doxee.
Waaw,
Mais est-ce que xool nga lan moo waral loolu?
loolu nag am na ñu wax ni rabu Dakar bi la, am na ñu wax ni Dakar sobe yi fi nekk sans.
Rabu Dakar bi la.
Waaw, wax nañ ci daal yu bëri daal.
Waaw.
Waaye nag wax dëgg fa Yàlla ku bëgg tamit mën na maa ànd ak yow ba génn bañ dem ba Touba mu dóor ko fa su la neexee.
Nga dóor ko fa. Mais daal Dakar moom boo ko fi dóoree moom bal bi tàkk.
Dakar soo ko fi dooree dukki. Waaw.
Bal bi tàkk. Sëñ bi, wax nañ ci ñaan ci lu bëree bëri li nga xam ne doomi aadama yi seen soxla da nga koy faj. Wax nañ ci wàllu wërsëg ci loolu yëpp. Léegi sëñ bi, bu fekkee dama fàtte dara boo xam ne tamit da nga koy ñaan, nga wax ñu ñu xam, ñeneen ñi xam.
Waaw, maanaam leget gi bagage yi nekk.
Waaw, lekkat bi maa la ko bëggoon a laaj parce que man maa ngi koy xool rek.
Waaw, Leget gi bagage yi nekk maanaam dafa am maanaam benn sangat bu ma ciy def.
Ok.
Moom ak seetu bii nii ñooy ànd.
Macha allah. Ok.
Léegi bis bu ma ko ci defee ba pare daal sangat la goo xamante bi nii maanaam su fekkee pour wàllu wërsëg, pour wàllu tijjukaay, pour wàllu maanaam def-def boo xamante ni dafa nekk sa yaram ak lépp lay raxas ba mu set.
Nekk sa yaram.
Tijji la ay buntu xéewal yoo xamante ni yow sax doo xam maanaam li ngay dunde ne lan la. Leget gi nag mën nañ koo def distance. Su fekkee ndox bi dinañ ko mën a yónnee nit ki, dinañ ko mën a def.
Nit ki.
Su fekkee nag mënta nekk, su nit ki ñëwee ba toog dinañ ko mën a defal incha allah.
Ñu sangee ko fi. Am nga foo koy sangee daal.
Waaw,
Macha allah. Weexal bi xam naa ne méttiwul. Loolu moom bu ñëwee, bu gaa yi ñëwee rek déggante ak yow.
déedéet, méttiwul.
Comme yow moom borom baax nga, jëloo xaalis jiital ko, loolu am na solo.
Waaw, méttiwul moom, méttiwul. Déedéet, déedéet, wallaahi xasim, wallaahi wallaahi.
Am na solo. Léegi ñi nga xam ne ñoo gën a siiw ci Sénégal, am nga ñoo si jëflanteel?
Ñi nga xamante ni ñoo gën a siiw ci Sénégal.
Waaw, ci mbër yi wala ci woykat yeeg yooyu noonu.
Waaw, bëri naa ci ay xarit de moom.
Comme ñan?
Damay bañ a tudd nag bu baax a baax, damay bañ a tudd daal, waaye daal am na ci daal koo xamante ni muy Moodu, sama xarit la.
Modou Lo, roi des arènes.
Moodu Lo sama xarit la.
Moom daa am combat de. Ah, combat bi doo ma ci wax, doo ma ci mosal.
Waaw, combat bi daal di ko ñaanal mu daan rek ca nam gën a gaawee, jël bu gaaw.
Ah waaw, doo wax loo gis ci combat bi.
Waaw, maa ngi koy ñaanal moom nga xanaa di ko ñaanal mu daan rek.
Ah, léegi laataa ngay joxe sa numéro, da nga dama ñëw léegi ci porte bi ubbi te yaa ngi may soog a gis.
Waaw. Waaw.
Nga ñëw taxaw di waxtaan, nga wax ma samay at, mu jaaxal ma lool te li nga wax am na. Sëñ bi, looy seetee?
Waaw, man moom ci wàllu rawxaan ak biddiw lay seete.
Ok.
Waaw, ci wàllu rawxaan beeg biddiw bi su ma la fi xoolal ci laay mën a xam ba xam yow nangami at nga am, sa at bii nga am nii da nga war a am benn sarax boo xamante ni boobu sarax moo war a génn ak lépp, dama la koy expliquer ca nam gën a gaawee.
Parce que man daf ma xaw a jaaxal le fait ma ubbi bunt bi rek ñu waxtaan, nga wax ma samay at.
Waaw.
Léegi sama at yooyu noonu wax nga ma ko, kon maanaam am nga loo gis si man. Léegi nag seet googu nag direct laa bëgg mu doon fii ma xam lan nga gis si sama wàllu yoon ak samay wërsëg ak yooyu.
Waaw, tey jii am naa lu ma gis si yow. Waaw, lu mën a nekk la de incha allah. Xam nga maanaam ñaar mën naa la ko wax.
Waxal ma dégg.
Benn bi wax naa la ko, bëggoo mu génn, vie privée la.
Benn, waaw, loolu vie privée la. Waaw.
Beneen bi daal maanaam na nga doon koo xamante bi nii na nga moytu wàllu cat, bokk na ci la la sonal. Ba pare say soppe jigéen moo ci ëpp, góor bëriwoo cay soppe.
Dëgg la. Lu wër këng.
Comprendre nga li ma la wax bu baax a baax. Wërsëg nag moom moo la wër carrément, loolu xam naa ko. Waaye li war a ñëw ci yow dëgg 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 loolu yegseegul, loolu des na. Faaw nga jóg maanaam ci sa bopp. Waaw, yow faaw nga jóg ci sa bopp carrément pour wàllu sangatu maanaam ba say mbir moom tij.
Macha allah. Sangatu.
Waaye nag di nga doon koo xamante ni ku ñuy dégg ngay doon.
Macha allah. Loolu am na solo.
Loolu moom kay lu ma wóoru wóoru Yàlla bak Sëñ Tuubaa di nga doon ku ñuy dégg.
Incha allah. Te li nga wax am na tamit, maa koy dëggal. Xam nga man da ngaa jàkkaarloo ma seetal ma.
Waaw.
Li nga wax lu am la.
Waaw.
Waaw, man neexumaa seetal de, man jinne laa comme yéen. Loolu am na solo sëriñ bi. Léegi sëriñ bi, dañuy waxtaan nag ci li nga xam ne moo xew ci dëkk bi, actualité.
Am na.
Parce que comme maa ngi koy wax samay njëlbéen di wax, yéen sëriñ si dafa bëri ay ñaankat, waaye am na ñoo xam ne nag am nañ ñaan, parce que yow wax nga fi loo xam ne kenn mënu ko dindi, te man am naa ci firnde ndax li nga ma wax dafa nekk ci man. Te nit ku nekk da ngay wax sa aqulay taalaa, ndax ku dee yàgg sa bàmmeel.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Am na ku génn Kinkande Kounkandé, xaw ma nu mu tuddati, sëriñ bi day ñaan d'après moom mu ne day xar géej gi suuru tam xarit. Fu mu ne nii Sénégal yëpp loolu mooy débat bi, xar géej ci sëriñ si mën na ne.
Day wax lu koy tax rek, loolu kenn mënu ko.
Ah
Loolu ko defoon maanaam yonent bi Yàlla la.
waaw, ku ko defoon am na ku ko defoon si yonent yi, waaw.
Waaw, nit dootu ko defaat, keneen dootu ko defaat ci àddina. Loolu amut, loolu c'est faux, day wax lu ko neex rek.
Ah, mais moom nee na jot na bant bi koy xar de.
Wallaahi xasim jotul dara. Kooku noonu yow mii sax yaa ko ëpp xam-xam. Barke Sëñ Tuubaa yorul xam-xam.
Ah déet, waaye maa ko ëpp xam-xam.
Sëñ Tuubaa xam na de yorul xam-xam.
Dëgg la.
Waaw, dafa am ñoo xamante ni dañoo war a dem jàngi wala ñu dem gëstu ji. Gis nga bëgg nit ñi di la woo wala bëgg sa mbir dox, bu mu tax ngay fen, bu mu tax ngay wax loo xamante ni du dëgg.
Xaalis. Waay.
Waaye sëñ bi yow moom xanaa léegi moom lan la daal maanaam yow xaru géej yow kooku da koo man ginnaaw yonente Yàlla noo xam daa gis maanaam ku ko fi def. Sëñ Tuubaa lañ fi wax ni moom moo fi julli ci géej gi te loolu lu wóor la.
Julli si géej gi, waay, lu wóor la, macha allah.
Maam Limaamu Laay mii lañ fi wax ni moo randal géej gi te loolu lu wóor la.
Randal géej gi, ndaween am ku jàll ci géej gi, waay,
Waaw, te loolu lu wóor la, dootoo gisaat nag keneen ku ko def.
macha allah.
Loolu moom dootoo ko gisaat.
Moom daal waxe mi daal waxul ndax sa xëndëng la.
Waxi ay kàcc képp la laa lay wax nii, dara du ci dëgg. Barke Sëñ Tuubaa dara du ci dëgg.
Léegi yow kon di nga dem suma jum jouru tam xarit.
Suuru tam xarit la.
Waaw
Suuru tam xarit nag dañuy maanaam suñ tam xaritee ba ca suba ga dañuy defaral la sama baay ak màggal ca Tuubaa.
waaw
Maanaam suuru suñ tam xaritee ba ca suba ga, waaye nag balaa boobu man dinaa ñëw, dinaa dem fekk affaire bi,
waaw, moom jouru tam xarit la koy def. Kon daal mun na jàpp ne sëriñ bi Fall borom baax sëñ Mbàkke moom dina dem suma jum xaar ki nga xam ne mooy Kounkandé.
Dinaa dem xoole.
Ah, borom
Ba xam dina xaram déet, waaye man leer na ma ni leeru Yàlla ni du xar, du jege fu ñuy xare. Te gëm naa ne sax moom suuru tam xarit boobu noonu balaa boobu est-ce que dina ko tal?
Ah.
Waaw, est-ce que dina ko tal sax? Parce que dafa am lu yoo xamante ni kenn du ko fawee. Yàlla ji ak mbiram kenn du ko fawee, kenn du ko caaxaan.
Maanaam da nga bëgg wax daal Kounkandé kon na def attention.
Est-ce que dina ko tal sax laay wax, barke Sëñ Tuubaa.
Mais dégg naa moom nekkul ci dëkk bi de.
Newul ci dëkk bi.
Rumeur yaa ngi daw de. Depuis démb ba tey rumeur yaa ngi daw. Kounkandé mu ngi Gambie, mu ngi fii, mu ngi Arabie Saoudite, mu ngi Nigéria. Xanaa dina génn wax, dégg naa daal rumeur yi.
Ah, nee na suuru tam xarit la.
Waaw, yàggatul de.
Soreetut.
Waaw.
Waaye nag balaa boobu moom dina fi def li mu bëgg a def lépp. Ay tappaleem. Ki képp moo tax mu wax loolu. Waaye giñ naa ci doole Sëñ Tuubaa du xarit géej du fa jege. Man de su ma xamee fi ñu koy defee, man suuru tam xarit dinaa dem taxaw. Te wóor na ma ni wóoru Yàlla ni balaa boobu moom du ko tal. Loolu muy wax noonu du am.
Du am.
Waaw, dina génnaat feneen.
Li nga wax rëy na de sëñ bi, balaa boobu du ko tal.
Du ko tal.
Léegi Fambaye Mbow mi nga xam ne dafa nekk ci internet bi feebar, nit ñi di ko doon dimbale. Léegi ñu ne Maamani mën nañ ko faj. Yéen est-ce que loolu tamit sëñ bi du risque? Yéen Maamani mën ngeen faj kooku?
Waaw, man de loolu moom mënuma ko faj, wallaahu ahlamu.
Mënoo ko faj de.
Waaw, Yàlla rek a tax may wax li may wax ni moom. Yàlla dong nga xam moom li koy wéral moom.
Yow léegi Yow loo koy conseil?
Kan Fambaye?
Waaw.
Xanaa nit ñi jàppale ko, cotiser ko, ñu génn ko réew mi ñu dem faj ko.
Sëriñ si mënuñ ko faj de.
Benn sëriñ mënu ko faj, loolu moom lu wér la moom.
Feebar
Yéen sax yow yéen loolu waru leen ko gëm, loolu mënu nekk.
Waaw.
Feebar la boo xamante ni sëñ bi kooku mi ngi toog mënta buuse fi mu nekk.
Ndeysaan.
Waaw, mu doon loo xamante ni lu doy waar la. Ku mel noonu sax kenn waru ko génn ci ay télé sax di ko weer.
Di def
Lan ngeen war a def mooy yëkkati la nga koy jox nga jox ko ko, wala ñu dajaleel ko ay xéewal yoo xamante ni dañ koy yóbbu bitim réew dem faj ko. Loolu moo gën a rafet, waaye yin koy def ni lu ñaaw la, dara rafetu ci bakk Sëñ Tuubaa.
Waaye yow 2024 kan nga gis mooy mën a toog ci siège Sénégal président? Macky Sall day toog laaj troisième mandat comme ni ko nit ñi di waxee dañ koy bañ, wala Sonko wala Khalifa Sall wala kan nga gis?
Ah, loolu tamit moom dese naa jëm loo leer.
Ah, loo si wax daal?
Xamul lu bëri moom déedéet waaw.
Ah.
Waaye daal maanaam daal xam naa responsabilité responsable am bi nekk Touba, Cheikh Thioro Mbacké.
Waaw.
Sama xarit la, ñoo bokkoon jenn daara.
Bu kan bu Bu Sonko, waaw, Cheikh Thioro Mbacké, Cheikh Thioro, waaw.
Bu Sonko. Pastef, Cheikh Thioro Mbacké. Sama xarit la, ñoo bokkoon lépp, bokk Touba. Ñoom daal maa ngi leen di ñaanal la Yàlla neen Yàlla may ndam.
yow daal Politique bi daal doo si
Déedéet, waaw, waaye daal maa ngi leen di ñaanal parce que Cheikh moom ji na ma loo xamante ni sama màggalug maam gi may gi ñuy def fii Mbampana Fall fan yii passé rek ci weeru mai bii daa ñëw ba yegg si foofu noonu moom ak ñoom doon àndal ñëpp. Maa ngi leen ci sant di leen ci gërëm bu baax a baax.
Macha Allah. Léegi li ñuy tëjee mooy sëñ bi, buñ bëggee jàmm am ci réew mi, parce que réew mi bëri na coow, bëri na defante, bëri na rey. Secret bi doo ñu ko may, ñu may ko Sénégalais yi, suñu waajur yi sonn nañ.
Waaw, jàmm de moom suñ ko bëggee am ci réew mi, dañuy maase ci tuub, tey sàkk sarax, tey baalente ak tey bàyyi mooy Yàlla.
Dëgg la.
Maase ci tuub, tey sàkk sarax, tey baalente ak tey bàyyi mooy Yàlla.
Loolu am na solo.
Lii de bis buñ ko defee Yàlla suñ borom dinañu jàmmal. Mais feek ñi nga mooy Yàlla, feek yéenante wun jàmm, feek bëggante wun, chaque jour rek ci ay tolof tolof képp la ñuy dëkk.
Message bi jàll na.
Waaw, chaque jour ci ay tolof tolof rek dëkk la ñuy dëkk.
Macha Allah.
Dañ maase ci tuub, tey sàkk sarax, tey baalente àq. Lu sa waaye am nga yéene ko ko, loo yorut nga muñ ko, xaar Yàlla te nga góorgóorlu.
Macha Allah.
Képp lii fi nekk.
Macha Allah. Sëriñ Mbacke Fall borom baax moom lañ fi dalaloon, waaye dañ lay bàyyi nga tàggatoo, waaye joxe say numéro ku la soxla ak fan nga nekk ci Yoff.
Waaw, waaye ñun ñoo ngi Yoff Laayeen ci côté xabru Sidna Limaamu Laay bi.
Ci wetu kër xalif bi.
Waaw, ci côté kër xalif bi, waaw. 77 660 74.
77 77.
674.
Waaw.
38 40.
38 40.
Waaw.
77 674 38 40.
Waaw.
Sëriñ Mbacke Fall borom baax. Lan ngay tàggatoo sëñ bi?
Waaw, kon baax na. Yal na Yàlla defal jàmm rek.
lépp na baax rek.
Yéen tamit kontaan nañ bu baax a baax.
Macha Allah.
Ci maanaam teewaay bi rafet na lool. Yal na leen Yàlla defal jàmm, yal na leen Yàlla yokk bu baax a baax a baax. Seen site bi tamit yàlla na ko Yàlla yokk mu gën a bokk ci site yi gën a mag ci biir site yi.
Amiin yaa rabbi.
Ci barke Cheikhul Khadim.
Amiin yaa rabbi.
Kontaan nañ bu baax a baax.
Yow tamit yàlla na Yàlla gën a yokkal xam-xam bi, yokkal dëgërlaay bi ba gars yi seen soxla di mën a faju.
Allahumma amiin. Allahumma.
Ndax Sénégal dañuy bëgg ndaw yi mel ni yow am xam-xam te soxoruñ ci benn yoon.
Jërëjëf.
Mbokk yi, seen émission gëstu la woon fii ci Dakar Live TV. Gis ngeen borom xam-xam yi képp lañ fiy dalal, képp koo xam ne da nga am xam-xam te buñ jàkkaarloog yow dinañu ko wan comme ni ñu ko Sëriñ Mbacke Fall borom baax wane. Su ko defee rek ñun ñu déplacé wu, numéro serveur baa ngi noonu, bëgg ñu wooye rek incha Allah ñu ñëw. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, jërë ngeen jëf mbokk yi.